Mun ngaa wax ma seet. Waxal, waxal ma seet.
Yes, comme li ma la doon wax sànq, maa la doon wax ne la dafa important. Africa, ñun ñoo ko war a defar. Africa moom, especially youth yi. Ñun ñoo ko war a liggéey, parce que da ngay gis ne kenn du jógee ci àll bi, kenn du jógee ci àll bi ñëw Ñëw defaral ñu suñu Africa.
liggéey ñu.
Ñun ñoo ko war a liggéey.
Ñoo ko war a liggéey de.
Xam nga, ku ci nekk ak level bi nga toll ak fi nga toll ak sa voilà, sa xam nga, sa xam-xam bi nga am, sa skill bi nga am, sa skill bi nga am, xam nga, ñun ñoo ko def parce que ku ci nekk yow boo jëlee li nga xamante ne moom mooy sa spécialité, I don't know, whatever, ak sa xam-xam ak sa ak Sa expérience nga teg ko ci kaw table bi, impact bu muy impact ñaari nit, ñetti nit, xam nga, dafa day inspire ñooñu.
experience ak yëpp.
Ñooñu tamit def leneen, xam nga, mu impact ñeneen.
Ñu bëri,
Maanaam chaîne la, xam nga, chaîne ci walk of chaîne la.
Loolu la.
So loolu la, spécial youth si, ah, spécial youth si dañu war a involve bu baax a baax a baax a baax a baax ci lépp loo xamante ne rek, voilà, day andi Africa bu bees. Africa bu bees.
Waaw. I think man tamit, comme loolu wax about ñoo doon jàppale di create guys space fii nii pour ñu mën a gis seen bopp, ñoo xamante ne am nañ talent, am nañ passion pour creativity or arts, and nga try nga boole guys si whatever it is that you're doing. It's like I remember like ma doon door photography balaa ma doon am camera, ma ne nga remember like 2017 foog naa like Waaw, 2017.
17 la woon.
Ma daan ñëw fii nii ak suma di woon la suma nataal yi ak suma phone bi, nga boole ma benn jigéen mu nekk si gannaaw fële and all of that.
Wax nga dëgg. Claire, yeah.
Waaw, te time boobu man ma doon door, like amoon idea of naka lay doxalee, but it's like si people like you yéen a ma jàppale pour woon ma like yoon. Yow ma ñëw si yow nga créé ma place bi, so it's like fii has been one of those places for me since 2017. My xalaat right now I should be speaking in English because I have other friends that speak English, so they might want to hear it in English.
Of course, of course. It's important. Yeah, It's
It's important, yeah. So I think like since 2017, like this has been like a very like a hub for me basically. It's like a hideout and stuff like that. So I feel like sharing the work that I'm doing now and starting from here again is like it's meaningful to me basically. And thank you for actually agreeing to sit down and have this conversation because I just bumped into your place like I usually do.
It's a Pleasure.
I just show up every now and then.
It's a pleasure. Yes. It's a pleasure, Mohammed.
Yeah, really. So I was introducing you to the idea that I'm working on currently.
It's a pleasure.
I'm calling it Nakala. It's pretty much like a marketplace for the tourist industry in the Gambia. Because like you say, like there's a space like this, there's people that want to experience things like this when they come to visit the country, but they might not be aware of the fact that it exists, even though this is in the heart of Fajara and it's quite accessible. So what I was thinking of was building a platform that people could use to promote the platform and also host events or activities, experiences on the platform as well. So that way it's like influencers can make money off of it, artists can make money off of it, those that host trips, it could be boat trips or whatever, they could make money off of it. Like you could even like have people join you on projects that you're working on and so on and so forth. People can actually reach out to intern and stuff. So I feel like what you mentioned, how it's like a chain work. It cannot be just one individual that builds it. I feel like having something that allows for collaboration in that way would be crucial, especially for Gambia at this point, considering like how tourism is like the bedrock of suñ economy daal. It's like it's remittance and tourism ñoo ñu téye.
Exactly.
Waaw.
Exactly. And li nga nekk di wax ni am is very important because of place bi, I mean place bi ci boppam fii, environment bi am pour loolu la. Pour loolu la, is a open place. Man sama wàllu bopp bi ma koy am idea bi dina xaaral ma create something like this. It was for that. Is a open place la boo xamante ne lépp loo xamante ne maanaam global li, xam nga, day laal arts exchange, loo xalaat rek, loo xalaat rek, loo xamante ne pour loolu la. Idea bi, concept bi ak lépp loolu la, open place la, ba tax na ne bon, different kind of things Daf dee am, moo xam I don't know, moo xam cinéma la, moo xam musique la, moo xam whatever, but place la boo plateforme la boo xamante ne voilà, pour loolu la, pour cultural exchange.
Open place la, Mun na si xëy na si. Cultural exchange, exactly, and it's like ñun Ñun Gambia, ñun culture lañ bokk na si luñ like it's like the one of the most it's like Gambia to me, our culture is our biggest asset.
It's all about that.
Of course.
Really.
Of course.
Like there is the jollof rice, there's the music, there's the people, like how open and kind people are. So I feel like come having places like that, like you've opened up this place and you've, like, it's been almost a decade since the time that I started coming here, and this has been like a staple for me. Like every now and then, sometimes I actually come here and you're not here, and I'm free enough to actually sit down.
Of course.
So I feel like if there's like places like this that people can experience across the country, like du ñàkk maybe am na someone is doing something like this in Basse or something like this in Kaur ak façon yu noonu. So nga mën a am foo mën a amee access to all of that. I think loolu leen
It will inspire. It will inspire, Starboy. It will inspire. That's what I was saying in my recent words. The thing is that, I mean, that impact, you know, that positive impact. I mean that xam nga, make sure that you inspire someone or two people, and those people also they will take inspiration from you.
Wow.
Make sure they do something in a different way to impact or to impact other people. Because there are many so talented, like you said. I mean, culture mooy suñu backbone, mooy suñu asset.
biggest asset
That's all what we have. So the thing is that li ñu lack mooy, xam nga, mooy this kind of visibility, view.
Waaw.
Te view boobu tey warta nekk an excuse. Because of with this new technology ak yëpp, xam nga, view bi, problème boobu waratu la am. Problème bi kañ léegi mooy li nekk problème bi mooy the content, you know, the content of the view, of the visibility. Lan la xale yi di gis, lan la ñuy gis loo xamante ne dina leen mën a Inspire, dina leen mën a delloo si, dina leen mën a delloo si.
inspire daal.
Ñu xam ne ñoom ñu taxaw ci ground bi, xam ne ñoom, voilà.
Waa fii leen, fii Waaw.
lañ jógee. Fii lañ.
Te li mooy si history.
Te the little thing bi nga xamante ne moom nga am, mun nga ko transform
into something, waaw.
On something else. It's all about that. Than yéen, I mean, yéen ñun benn génération lañ. Loolu la tey Africa, loolu la Africa di xaar ci ñun. As youth of the continent, you know, to make sure that, you know, we play our role, huh? A role, do you know, it will leave an impact that will inspire the more younger
generation.
Yeah.
Yeah.
Te li nga nekk di def nii, what you are doing, guy, what you are doing right now, I mean, it's part of that because of I know how positively you guys lifted me up in some ways, you know, to make sure that the kind of workshop I normally used to have here, people come to have a painting session. You guys are the one who really break the barriers. Then people are coming every day. People used to call me since from, I don't know, wherever in the world to say to me, "Okay, I'm booking for this.
Booking, waaw.
I'll be coming in this month."
Well, that's Waaw.
Then loolu seen liggéey la.
Loolu la.
Mooy impact boobu ma nekk di wax.
Nii la, nii la. 'Cause man bu ma doon door, like I can remember clearly. 2017, like time boobu dem naa ñëw Lebato pour try pour like dem si beach bi. Leen dellu kër. But am na benn bés ma ñëw, xam nga la ma dugal fii nii, ñëw toog and you just welcome me.
Connection la.
Waaw, loolu la. Ne dem toog wax, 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 waxtaan, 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 waxtaan ba doyal, génna dem ñibbi, and then start di ñëwaat fii nii. So it's like, especially at that stage boo xamante ne maa ngi wóor di seet, ok, lan laa war a def, naka laay dooree, all of that stuff. Te time boobu sax suma xel bi sax dalutoon, 'cause mentally I was in a different place. Yenn saa ma toog may wax ak yow, waaye suma xel bi mu ngi comme, it's like a storm in my head. Xam nga, waaye maa ngi try pour manage. So pour man it's like loolu, alhamdulillah, Yàlla def na comme ne mu mujjee nekk yoon ba photographie nekk loo xamante ne léegi am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen photographie la gaa di dundee, xam nga. So pour man it's like suñ mënee def loolu di ko move forward, that's the only way. Comme noo ko waxee, it's like yow da nga pass on to the next generation, next generation ñoo tam ñu pass on. So I feel like this is like the next iteration for me. It's like comme making sure that these places are seen and all the things that you can experience in Gambia from, like, it's like comme am na ñu ma doon waxtaanal, fanaa ñoo nekk bird watching association bi. Gaa seen head bi ñu ngi gannaaw, si gannaaw golf course bi noonu, si gannaaw noonu.
I see.
Waaw, am na benn coffee shop bu mu fa am. So it's like comme there's people like that here, ñoom am na experience bi, am nañ the knowledge and they have the space, but they are not, they have no, like, visibility, like you mentioned. It's like they're not being seen as much. So it's like I think ñun si generation, ñun waa internet bi, xale social media, suñ ñëwee ñu collaborate, then dina mun a actually grow. That's it.
Of course, of course, of course.
Then that's what's happening. I mean, every day here in this our area here, especially where we are here in Fajara here, in the heart of Fajara, like you're saying. I mean, people are coming. I mean, even yesterday, day before yesterday, they come for shooting. They come for shooting, modeling, you know, fashion designers.
Wow. There's actually art scene here.
The best of their shootings fii lañ ko dee def.
Def, waaw.
Ci suñu fii wala ci Malcolm wala ci Abraham Ile Bato.
studio bi,
Mooy li ma la doon wax, because of, par exemple, man, I play key role to my younger brothers here. Because of, xam nga, bi may ñëw fii, bi ma setee lii, then ñoom it was a kind of like toog di xaar tourism. You know, that was how they was. Toog di xaar tourism. Man leen, non, non. Du toog di xaar tourism. Non, non, bul toog di xaar tourism. Yow, par exemple, you have something, you have something, you have a very precious thing, you know, yaa ngi koy xeeb. Te keneen am na keneen koo xamante ne mu ngi koy xool, mu ngi koy admire, mu ngi lay ñee.
xam mu ko admire,
So that little thing, make sure you transform it on something. Xam nga, nii dul pour nga war a am, I don't know, pour nga war a am xaalis pour mun ko. But just use li nga xamante ne moo nekk sa Sa surrounding.
surrounding.
Ñun loolu la ñu jàngal ñun, loolu ñun set mindset boobu la suñu nijaay yi ak suñu def ci ñun. Use, da ngay use li nekk Li la wër.
sa surrounding.
Then make sure nga build ko mu nekk something. So that's how tey suñu fii mooy moo gis tey mu mel ni, xam nga, it's a very beautiful place where people, I mean, if you go to the Malcolm place, it's a very wide place, you know, where you can normally have a theater. You can, mun nga am more than 50 people, mun na leen accommodate when it's come to event like cultural event. You know? Xam nga, ma inspire leen a lot, ma push leen ne leen every day, every day, xam nga, maa ngi koy wax ci seen nopp yi. Xam nga. Yes. But now, not only Malcolm and ak Abraham, but ñeneen ñi tamit dañuy follow, you know. Ñeneen dañuy follow. Mooy impact ma la rek.
Noonu la.
Ñeneen tamit dañuy follow, dañuy Dañuy follow, make sure ñu def seen best, make sure ne, voilà, not only they will have a living from it, but they will inspire other people.
Noonu la.
Then also they will play a very key issues when people come to relax. For example, when they come out of home, said, "Okay, bàyyil ma dem ci beach bi." When they say maay dem ci beach bi, it's not necessarily ci beach bi la ñuy dem, mais dañuy mën a ñëw hang around, déglu nice music, you know, share a drink, have a chat. Xam nga skin. Yëpp dafa day am.
Waaw, that's it. And that's how you build society daal.
Exactly.
Loolu la, loolu la.
Exactly.
And pour man, it's like, comme they need, especially léegi, they need more of that. Because su dul loolu, like, xam nga, comme noo waxee, duñ mën a toog di xaar tourism. Man, lu ma jotoon a jànga when I was getting into the tourist industry moo nekk like how since COVID, it's like this, because Thomas Cook, I think they went out of business. And other tour operators, they're not promoting Gambia as much. So ñun, it's like nen suñ xalaati tourism dafa mel ni si tubaab bi rek la mu em. Fekkete woo, it's like ñun Gambia sax mën nañu actually move around, experience the country. Senegal tamit, they want to come and experience the country. The same with Nigeria and around us. So I feel like comme moving locally tamit.
No, but listen, Africa as a whole foofu la toll. Gis nga li nga nekk di wax nii. Level boobu foofu la Africa toll. Mooy youth yi, you know. Youth yi mooy li ma la wax. I mean, because kenn du ñëw defar Africa suñu place.
Ñu ko build.
Ñun ñoo ko war a defar.
Ñu ko war a build.
Ñun ñoo war a build Africa. Dañ koy buildee mooy comme li ñu nekk di waxtaan nii. The other thing mooy, am na li nga doon wax léegi. Daf mel ni maa ngi koy xaala bëgg a Bëgg a fàtte tuuti.
fàtte.
Par exemple, level boobu dafa important. Dafa important ku ci nekk nga play sa Sa little part.
part.
Ok, mun naa ko woowee little part, but Amut lenn lu ci ndaw.
But it's huge.
Amut lenn lu ci ndaw. Gambia fii, comme loolu nga doon wax, voilà. It's coming back again li ma doon bëgg wax. Gambia fii, par exemple, da ngay gis ne xale yi, maa la ko doon wax, di la ko wax, di la ko waxaat. Xale yi am nañ talent. Mais problème bi mooy xale yi dañuy need, you can name them, I don't know, influencer, but whatever you can name it, but ñu leen di won yoon bi.
Yoon, waaw.
Xam nga, ñu ne parce que tey visibility bi dafa yomb.
Dafa yomb,
mais il faut que
nga am direction.
Mu am content.
Content, waaw.
Mu am content, mu am te loolu, xam nga, Yéen sa génération, sa genre bi nga xamante ne am ngeen chance su jàng. Xam nga, yéen a koy def tamit, keneen andi leneen, keneen andi leneen. Bu ko defee loolu day mën a ubbi yoon bi, day mën a leeral xale yi seen Xam nga.
seen xel yi. Comme ñu am direction, parce que like comme noo waxee, content bi nga soxla, not just visibility bi. So ñeneen ñi, it's like content bi, like comme la say doo dem, ñeneen doo dee, soo xamut yoon bi, doo xam fooy jaar.
That's true.
So I think loolu ne ko bokk na si lu gën a soxla, parce que maa ngi remember man ma doon jàng photography. Like yenn yi du ne dama ni sa lu bari de, just won ma rek, ma gis ne ok, mun naa def lii rek, jeex na. That's all I need, and then I can go off with it. So comme na ko waxee, it's like bringing in young people as well to show them the way, and yeah, that's it.
Dafa important, dafa important.
That's it.
Loolu moo nekk di am fu nekk, foo dem ci Africa fu nekk. Par exemple, maa ngi ma raconté la, ma explain la benn anecdote. Par exemple, maa ngi benn bés maa ngi demoon ci benn restaurant, benn boy entrepreneur. Xam nga, he's doing very wonders, liggéeykat bu mag a mag a mag la. Dan par exemple am lu mu ko lu ñu doon waxtaan, man ak moom, xaw ma lan lañ doon waxtaan. Mu ne ma, "But bro, don't say that. Don't say that because of the police will shut me down." Ko dafa amee restaurant, bar and restaurant bu cool, bu nice ci kaw tali bi. Dan ñu doon waxtaan, man ak moom léegi ñuy waxtaan, mu ne ma, "Non, non," mu ne, "But bro, don't say that because of the, I don't know." Ma ne ko, "Non, non." Ma ne ko, "Who gonna shut you down?" Ma ne ko, "Yow xanaa xamuloo ne Africa dafa toll ci stage, ci level boo xamante ne government Africa yëpp, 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 yëpp dañ nekk di follow, instead of youth si ñu follow government, waaye government moo nekk di follow."
Follow.
Contraire.
Contraire, waaw.
Youth si maanaam toggatuñu di xaar.
Di xaar, waaw.
Di xaar, di xaar government. Loolu Africa yëpp la.
Waaw, kenn ko di xaar.
Africa yëpp
Kenn ko di xaar, kenn ko di xaar.
So il faut que, voilà, il faut que ñu motiver.
Kenn ko di xaar, kenn ko di xaar de. Kenn ko di xaar, kenn ko di xaar.
Loolu laa ko wax. Bi mu ko waxee loolu la, mu ne ma, "Ay, serious?" Ma ne ko, "Yaa gën a xam, you know that more than Li may wax ne yaa gën a xam, yaa gën a xam li
Very well, waaw. Kenn ko di xaar. Kenn ko di xaar, parce que àdduna bi fu nekk nii mi ngi wécceeku. Like ñun ñi, man am na ñu ma gën a ndaw sax, ñoom ñoo si gën a nekk.
No, no.
Xam nga, so loolu la.
No.
Loolu la. But I think like pour man this was much needed because I wanted to like at least like start, like it's the same spirit comme before. Like man dama like loolu, comme especially sooy door nii, yaa ngi ut, yaa ngi wóor, especially warum like entrepreneurship, nekk artist. It's like very something spiritual. Man noonu laa ko gisee.
It is.
Parce que nekkul loo xamante ne like nii la, like doo xam fu ma jugee or fu ma jaaree, so yow da ngaa just jéem rek. Like jàpp si Yàlla nga continuer.
Is loolu mënoo ko ci génne, spirituality boobu. Yeah, I mean, yeah, there's behind invisible drive force. Drive force boo xamante ne of course moo lay motivate.
Moo lay
Moo lay motivate. I mean, man dama ko dee am all the time, dama ko dee am all the time. Da nga dee gis ay nit yoo xamante ne, par exemple, da ngay xam ne ñii, xam nga, seen motivation du lenn lu mooy day appreciate. I mean, they push, they do everything, lépp lu ñu mën a def, dañ koy def pour push la, pour push la, pour push la forward. Da ngay xam ne kii lu mu nekk di def ak man, he's not doing it because of dafa need benn painting ci ma wala benn, but he's doing it to make sure pour motivate la. I don't know if you understand. Te loolu, voilà, talking about tourism, par exemple, comme yaa ngi ko doon wax sànq, nga ne tourism bi since Covid dafa door di I mean, man barki démb rek, barki démb rek maa doon waxtaan ak sama benn very loyal customer bu jógee England.
Waaw, decline.
Dañu gëjoon a gisee, moom tamit gëjoon a fi, I don't know, 6 years. Dan ñu doon waxtaan ci contexte boobu about Covid and how the tourism is going down. Dan man li mu ko doon wax, ma ne ko man since Covid laa gëj a focalize ci tourism.
Tourism, waaw.
Parce que sama work, sama artwork, xam nga, since Covid la, of course, before Covid dama doon make sure ne ma balance between may liggéey pour touriste yi, liggéey loo xamante ne pour, voilà, pour ñu fi dëkk, pour ñu fi dëkk ak ñi nga xam ne dañu soxla real art. Mais since Covid ci la tourisme moom dama ko Dama ko tegee boor.
Da ko teg boor.
Ma make sure ne maa ngi liggéey pour fii.
Pour fii, waaw.
Comprendre nga? Pour fii, when I say, parce que tey suñu dëkk bi tey, Gambia tey dafa jël beneen tournure la jël. Xam nga, dëkk bi dafa mu ngi changé ak doole.
Changé, Waaw waaw
mu ngi développé, mu ngi dem. Nit ñaa ngi ñëw.
Every day, xam nga, gan yi ñu ngi ñëw pour invest, ñu ngi ñëw pour liggéey. Suñu Gambian diaspora bi ñu ngi ñibbisi, ñu ngi ñibbisi ak doole pour ñëw pour settle, pour because of àdduna bi, xam nga, neexatul.
Neexatul de, waaw.
Boobu ñuy wax Europe, Europe, Europe amatul, dafa jeex léegi.
Dara nekkatul.
So those people, man ci ñooñu laa gën di nekk di liggéeyal.
Di, waaw.
Te su ma la waxee benn affaire, doo ko mën a gëm. Su ma la waxee ne la sama rak, the best ever, the best ever price bi ma jaay, brother Gambien moom Fay bi may def art ba léegi, doo ko mën a gëm.
moo la ko fay.
Yes.
So it's like waa fii nii gars yi gis neen value bi léegi.
Mais of course, of course. Of course, of course. I mean, dañuy value bi dañ koy gis parce que especially when it's come to the diaspora, I mean, xam nga, dañu wër àdduna, xam nañ luy value ak lu dul value.
Value, waaw, waaw.
Mais su ma la waxee ne sama best ever ever price ba musa am, wóor ma ne lii price bu ma jaay te musuma ko jaay, Gambian.
Gambian.
Yes, this our brother and our sister, ñoom ñoo la Ñoo la ko fay.
ñoo ko fay.
Te loolu yëpp maanaam pour waxaat la gën, xam nga, not only ne dañu soxla dara ci yow moo tax ñu jox loolu, but also there's another spirit of motivate you.
Waaw, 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 waaw.
Comprendre nga? Mooy chaîne boobu ngay wax rek, jàppalante boobu ngay wax. Parce que jàppalante boobu moo tam moom moo mun a Moo mun a yóbbu affaire yi.
yóbbu kanam.
Moo mun a yóbbu affaire yi ci kanam.
Waaw. Loolu la.
Xam nga, nga gis ne Mohamed ci lii la nekk wala bëgg na lii, xëy na yow nga gën ko ci tane ci wàllu nga won ko yoon bi.
Waaw, loolu la. That's it.
Easily.
That's it. Te noonu la, comme na ko waxee, like kii am na expertise bi, kii am na experience bële, kii am na skill bii nii, ku nekk ñëw play sa part, and then ku nekk gis sa bopp at the end of the day.
Ah, mais sure.
That's it.
Mais loolu la, loolu la, loolu la. I mean, mindset la, parce que Rwanda boobu nga doon wax sànq ne Rwanda dañuy liggéey. Par exemple, I mean, dëkk yu bari, dëkk yu bari, dëkk yu bari, Africa as a whole, xale yi nekkatuñu di nelaw, comprendre nga? Nekkatuñu nelaw. Xam nga, par exemple, Rwanda tey jii, results yi muy am, xam nga, in terms of this or that, xam nga, without population bi, without the acceptance of the population, Du mun a dem.
du doon dem. Du doon dem, waaw, loolu la, du doon dem.
Du mun a dem. Mais nga gis ne population bi tamit ñu ngi ci gannaaw, understand nañu
la moo xew. Waaye la was like xam neen, like eewu neen. They aware.
Te eew boobu nag, sama rak, mu fépp la in Africa tey, fépp la. Xale yi tey nelawtuñu tey.
Nelawuñ de, nelawuñ, nelawuñ.
Nelawtuñu.
Nelawuñ de.
Nelawtuñu.
Nelawuñ de.
Mais comme li nga nekk di def nii, en fait, dama la ci congratulate lu bëree bëri ak seen ni morom, parce que dañ fi dee ñëw all the time. Mais soo toogee di gis loolu, da ngay proud. Da ngay proud of that, da ngay xam ne xale yi ñu ngi door di di jël affaire yi seen loxo quoi.
di gis, Waaw, ñu ngi jël ownership daal, ñu ko moom.
Bañ a toog di xaar.
Waaw, that's it. And so for me, it's like, comme right now, especially noo waxee diaspora bi, I feel like ñoom ñoo gën a nekk ak kii, 'cause ñoom am neen boat, like jóge neen fii, xam neen fële. So ñoom ñoo gën a mën a ubbi dëkk bi daal when it comes to our comme ability to tap into markets outside of the Gambia. So loolu la. But man, I'm happy daal. I think pour man, like
Te ñu ngi ci kawam. I mean, diaspora bi ñu ngi ci kawam. Ñu ngi ci kawam bu baax. The only thing, yenn obstacle yi mooy just when it's come to institutional
adoption. Waaw.
Ni nga ko amee Gambia fii, noonu ko amee ci beneen dëkk.
Beneen dëkk, beneen dëkk, waaw.
À chaque fois diaspora bi problème boobu la ñu mus di am in Africa.
Waaw.
But diaspora bi seen rôle pour développer Africa, ñoom ñoo ci gën a gaaw, the so calling, I don't know, this international institution so calling helping Africa. Non, non, diaspora bi ñoo gën a gaaw ci loolu. Ñoo ci gën a gaaw. Mais problème bi mooy diaspora bi, il faut ñu tegal leen ay yombalal leen.
affaire Waaw,
yombalal leen, yombal leen liggéey bi. Yeah, man mënu ma la expliquer ñaata brother laa fi xam. Laa xam ay Gambian brother yoo xamante ne da ngay toog ñoom di waxtaan. Muy ci diaspora, da ngay toog ñoom ñu waxtaan, ñu lay explain difficulties yi nga xamante ne moom la ñuy jànkuwanteel when it's come to institutional Am na ñoo loolu dafa lay discourage ñu bari.
Institutional adoption daal, waaw.
Ci yeneen dëkk yi, even fii day discourage ñu bari.
Ñu bari,
am na ñoo xamante ne du leen discourage. Dañuy toog ñu fees ko.
Waaw, ñu jàpp si.
Jàpp ci, jàpp ci ba keroog, xam nga, ba Ba keroog ñu gis seen bopp.
gis seen bopp, waaw.
Parce que because affaire foofu la jëm, you know, Africa ci yoon boobu la nekk.
Foofu la de.
Te dara mënu koo
Te duñ mën a toog xaar tamit. Loolu moo nekk affaire bi, mënuñoo toog xaar. Because noo waxee, like, when it comes to Institutions. Loolu moo tax, like, ma mention COVID, for example. COVID dafa like shake all institutions. All institutions am shake. So yeneen institutions yi, like, dafa expose gars yi, because let's say, for example, ñun, I think I learned when ma doon studied def research on the tourism industry. I think since 1965 la woon, it was Burton Harding si boppam, moom moo njëkkoon a asi like group of tourists fu na from Sweden to Gambia. So nga moom since dem na Sweden to Gambia, léegi comme lu loolu lu mu jur rek moo nekk, that's the only way to get tourists, Sweden to Gambia or Netherlands to Gambia or living to Gambia, like Scandinavian countries yi, foofu rek la nekkoon di focus, mais ni ñu rek a am interest pour ñëw si Gambia. So léegi gis nga play boobu noonu, loolu la nekkoon di repeat, nekkoon di ko improve, nekkoon di def dara si loolu. Ba léegi bu mu demee ba things si tas, dafa mel ni like ñëpp a jaxasoo léegi, xamuñ fu ñu dooree. But soo ko seetee, comme noo waxee, like Gambians ñu nekk fii nii, gis nañ value bi, ñun mën nañoo ñëw pour engage with you to be able to have experience and stuff like that. So it's like there's Gambians here that actually want to experience the Gambia. There's Gambians from the diaspora that want to experience the Gambia. And also like comme suñu sub-region bi fii nii, Sénégal, Nigeria and all of that. So marché mu ngi fa daal. So man loolu laa gis. Man pour man, I feel like focus bi tamit, comme noo ko waxee, it's like dafa war a shift not just towards outside of Gambia, but ñun waa fii tamit.
Of course, of course, of course. Maa lay dégg sànq ci sa wax, you were saying it at the beginning, something similar to that, que ne warta nekk just tourism, but voilà, dafa war a nekk between us.
Us,
te affaire bi foofu la toll, foofu la affaire bi toll. Foofu la gës dafa laaj liggéey.
Liggéey, waaw.
Liggéey rek la laaj.
Mu toog toog xaar de.
Non, liggéey rek la laaj.
Liggéey la rek.
Liggéey, liggéey, liggéey rek la laaj.
Liggéey la rek.
Comme yi ngeen nekk di def nii. Yi nga nekk yooyu la rek. Yow nga def lii, kii def lii, Kii def lii, kii def lii, kii def Yooyu mooy andi affaire bi.
kii def lii, waaw. That's it. Ñu jàppale. That's it.
Mooy andi affaire bi ba pare tamit day gën a conscientiser youth si. Xam nga. Ñu gën a aware, gën a understand, ñu gën a ndaw tamit, xam nga, di ko gis, parce que tey, comme ni la ko waxee, ak technologie bi tey, xam nga, xale yi dañ ciy jàng lu bare, dañ ciy jàng lu bare bare. Daf leen di inspire.
Inspire, waaw.
Dañ ciy jàng lu bare.
Man I feel like loolu la. It's like suñ mënee de jàpp si loolu, just as a more comme prepare ñun, it's like comme yéen seen generation pass ngeen onto ñun. Léegi ñun tam ñu war a pass on to beneen generation. So it's like ne war a make sure ne ñu jox gars yi the foundation that they need, infrastructure bu gaay soxla. So comme nu mu doon noonu, su dee si experience la or si expertise or whatever information, mun na moo nekk just, ah, bul jaar fii de, dafa trial fii nii wala foog naa nii la. Loolu rek, loolu rek, loolu rek dara la. So yeah, that's it. So man, I'm grateful. I'm honored to even be sitting here having this conversation. I feel like our conversations are always like this.
It's my pleasure.
And ever since.
yes, since Bi ñu xamante, ever since, yeah.
It's always been like this.
Nii la musa mel, you know.
It's always been like this.
Moo tax yow xale nga boo xam man I have a great consideration, great respect to you. Mohamed, definitely, because of you, ever since, comme ni nga ko waxee. Suñu waxtaan moom always, suñu exchange always dafa Dafa de instructive.
Yeah, loolu la, loolu la. Loolu la.
Dafa de instructive a lot. I learn from you, then you learn from me, then that's it.
That's it. And then mu continue. So we're hoping that we're able to do this tamit outside as well.
Of course.
Ñu gën ko yaatal daal.
Of course, Of course.
ñu invite more people onto it. So yeah, merci beaucoup. Jërëjëf. Jërëjëf Tafa.
It was my pleasure, yeah.
Yeah, merci beaucoup.
Yes, Man.
This was good.
You're welcome, Starboy. Yes, man.
Very good.
Great things.